Imam, ngeen am nu ngeen ci àddoo ak yeneen ponk yi nga xamante ni leeral ngeen ko. Tax na ñu bëgg ubbee ci ponk boobu ngir comprendre, imam, li sabab seen sortie bi et revenir at ci enjeu yi nga xamante ni moo lalu ci mbirum borom ñaari tur yi. Ndax tamit buñ toppee chronologie des faits depuis 2022 léegi, donte doon na ko gën a sori, waaye ci ngeen fësalee ndaje bu am solo place de l'Obélisque, rawatina ñi nga xamante ne tey ñoo yore pouvoir bi. Ngeen àndoon ci boobule combat. Tey nag ñoom la Yàlla dogal ñu toog. Alors imam nag, xëy na ñu jàpp ni yëf yi warta mën a jafe ngir ñu jëm ci débat bi, ñu weesu ko, ñu criminaliser ko benn yoon. Lan moo xew, imam, diggante bi boobaak léegi ba tax na démb nag ngeen waxee ci benn ton boo xam ne tax na nag askan wi samp laaj? Imam, bismillah.
Jërëjëf yaa Moussa, chronologie bi nga def am na solo. Li Alquran di wax ne fa dhakkir wala wa dhakkir fa inna dikra tanfaul muminin.
Tabarakallah.
Sunu borom nee na dee leen fàttali, parce que fàttali dina jëriñ ñi gëm. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Ku ne xam na ne ku xam Ànd Sàmm Jikko Yi, dañ ko xam mu initier benn combat bu am solo, mooy xeex ak ngóor jigéen. Maanaam benn la ci combat yi mu songu ay at. Depuis 2021 lañ commencé nag di ko jéem a def ci loi yi. Bi ñu demee, ñu sàkku benn loi buy daan góor jigéen yi daan yu diis, maanaam li ñuy tuddee criminalisé. Waaye gisoon nañ ne askan wi ñëpp ci adhéré. Su ma ne ñëpp, mooy ñi ëpp. Ku daan gis rassemblement yi ñu daan def, di nga xam ne Sénégalais yi ñoom d'accorduñ ci ngóor jigéen, loolu amuñ ci werante. Mais comme dañoo nekk ci réew moo xam ne état de droit la, mais du dañ naan bugguñu góor jigéen, ku ko def ñu jël yat door la, déedéet. Nañ wut ay loi yuy sanctionné ak ngóor jigéen, comme ni muy amee ci bépp fait buñ gis ne baaxul, loi sanctionné ko. Boo ko defee, procureur ngay amal problème, justice ngay amal problème. Ñu ne nañ defi loolu. Ñu def pétition, pare def benn proposition de loi, dem sàkku ci député yi pour ñu dugal ko, ñu rejeté loi bi. Ñu woote rassemblement pour informer askan wi, parce que nag ñun dañoo defoon pétition, jël baatu askan wi, mais comme dugal nañ ko, ñu rejeté ko, ñu def rassemblement pour wane suñu naqar lu tax ñu dugal loi bi, ñu rejeté ko. Ñu dugalaat ko deuxième fois, ñu rejeté waat ko. Waaye loolu bi muy xew, ñii Yàlla def tey nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppu réew mi, dañu daan ñëw di ànd ak ñun ci xeex bi. Rassemblement bu ñu mës a def, mën nga wax ne ñu bëri ci ñoom dañuy teew. Mën naa citer kenn rek, ku mel ni tey suñu premier ministre Ousmane Sonko, defe naa ñëw na suñu rassemblement ñaari yoon. Ku mel ni Guy Marius Sagna mi da daan teew si. El Malick tey nekk président Assemblée nationale teew si ne suñuy rassemblement. Ñoom Moustapha Guirassy, ñoom Cheikh Bamba Dièye, mënuma lim ñëpp, mais ñu bëri ci ñoom daan nañ teew, ñoom Mamadou Lamine Diallo, Serigne Mansour Djamil. En tout cas daal, luy wane ne ñu bëri ci ñii ñuy tuddee autorité tey d'accord woon nañ ci combat bi lool. Mais nag ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko jëlaat ci beneen engagement bu gën a kawe, yemul ci teew, mais dafa wax ne man de, bu ma Yàlla dénkoon réew mi, dana bokk ci loi yi may njëkk a jàllale, mooy loi bii ngeen di xeex, parce que gis naa ne xeex bii ngeen di xeex, xeex bu noble la, ba pare xeexu principe la. Ah, loolu la Yàlla dogal. Ñun tamit ñu am yaakaar bu wér ne alhamdulilah rabbil alamin, mooy loi bi day yéex wala mu gaaw, mais day jàll. Parce que ak lu mën a xew, régime bi, régime président Macky Sall, askan wi mere woon nañ ko mere goo xam ne mënul woon durer waat lu yàgg, parce que jàppoon nañ ne li mu xañ askan wi, loolu askan wi duñ ko ko baal. Terewul ñu déglu élection am, Yàlla mi dara teewul, Ousmane Sonko demul, waaye ki mu dessiné ne na dem muy président Diomaye, mu nekk président de la République, jël Ousmane Sonko def ko premier ministre. C'est-à-dire kon alhamdulilah ba léegi ñoo yore pouvoir bi. Mais comme ñun xam nañ ne séparation de pouvoir dëgg la, mi ngi ci texte yi, même bu ñuy wax ne amul 100 %, mais en tout cas am na ci texte yi moom. Président bu jëloon loi bi boobu jamono, wala premier ministre fexe ba convaincre ko mu yóbbu loi bi assemblée, bu neexul waa Bennoo du jàll. Parce que li tax assemblée bi tas, daanaka yu mel noonu ci la bokk, mooy mujj gi nekkoon na ay blocage diggante président ak waa assemblée, ba mu mujj tas assemblée bi. C'est-à-dire kon ñun gisoon nañ ne bu ñu leen poussé woon pour wax leen loi bi na jàll tamit, mënoon na dem ñu bloqué waat ko, te loolu après day soof, parce que mënoo yóbbu ñu bloqué, nga yóbbuwaat ñu bloqué, nga yóbbuwaat, day dem ba mbir mi day soof.
Imam, dogguma la.
Ñu bàyyi.
Boo ma ko mayee. Blocage bi ngay tudd chaque fois, lu toll noonu nga xamante ni baaxul ci aw askan, rawatina ci aw réew. Ñu bloqué benn yoon, bloqué ñaari yoon. Lan nga jàpp ni moo sabab blocage yi daan am?
Bon, Ñenn ñi dañu ragal affaire ngóor jigéen, parce que ñenn ñi dañu jàpp ne boo criminaliser ngóor jigéen, ay financement yi daan ñëw ci yow dootul ñëwati. Ñenn ñi dañ jàpp ne puissance yi ne ci biti, nga xam ne ñun suñu réew yi leb rek la ñuy def ak di topp ci tubaab yi, bon, façon boo xam ne dafa doyati, ñoo ñëpp dañ lay tëjal bunt yi. Tax na kenn bëggu leen laal. Boole ci bu ñu lay évaluer, dañuy xool yow noo def ak góor jigéen ci sa nguur. Xam nga yooyu yëpp boo ko boolee, man jàpp naa ne loolu ci li taxoon gars yi ñeme wuñ ko criminaliser. Bon, ñu nangul leen ko, amul problème, mais ñu ne bu changement amee xëy na dina dañ. Léegi nag changement boobu, li tax ñu gëm ne dina dañ mooy ñii fi toog tey, Yàlla dafa def ñoom dañu bokkoon ci ñi jël engagement de def fee war a dañ, wala bokk dañ leen a war a teg ay daan. Bon, ñu ne nag nit day am xel, mbir loo ko bëgg-bëgg dem ci ak responsabilité. Maanaam ñun xeex bi du xeexu politique, moo tax yàkkamti wuñ ci dara. Wax nañ ñu ba tàyyi toogaay bu yàgg beeg li ngeen def, mais daa am yàkkamti boo xam ne kuy politique moo ko moom.
Parce que naroon naa la ko laaj ndax amul glissement politique bu am ci seen combat bi.
Non, amu ci. Gisoo tey suñu mbokk male Cheikh Ababacar Mboup. Moo ko daan jiite. Mais lan moo tax Ababacar retiré wu ci coordination bi? Parce que dafa bëggoon def ay yëngu-yëngu politique. Mu jàpp ne lii du ma may ma mën a coordonner Ànd Sàmm Jikko Yi ba pare continuer di doxal fi activité politique mënut a nekk. Loolu moo tax mu dindeeku ci bopp Sàmm Jikko Yi. C'est-à-dire loolu moo doon wane ne kon ñun mënuñ ci wane politique. Léegi bi mu génnee, mu dem defi activité politique am, sañ na ko, amu ci benn problème.
Maa ngi koy nuyuwaale de passage.
Waaw, Ababacar moom ñu ngi koy jaajëfal parce que liggéey bu rëy la ci def.
Macha Allah.
Te jàppoon na ne dafa am beneen phase bu mu war a yéeg pour affaire bi mën a jàll, mooy jàpp na ne bu politique mu dem. Moo tax ñu jàpp ne yéene bu rafet la woon. Bon, bi ci des mooy kon ñun tamit lu ñuy yàkkamti, ñun soxlawuñ ci poste. Ñun duñu opposition, duñu pouvoir, moo tax yàkkamti wuñ ci dara. Nit mën na jël dara di ko xeexee politiquement pour nangam, mais comme ñun xeexee wuñ ci lool, dañuy toog xool li raisonnable mooy bàyyil ba ñi am majorité, ñu bàyyi ba ñu am majorité. Yàlla def ñu dem élection législative, pouvoir bi gañewaat, muy dio Diomaye Sonko. Yàlla def ñu am 130 députés assemblée wala 129. C'est-à-dire loolu moom mooy ñoom lu ñu bëgg day jàll ni lettre ci poste. Ñu ne ah waa d'accord, ba léegi de pour rek di xaar ay raison na dëgg la, mën nga falu nekk majorité assemblée, mais dafa am urgence yu lay xaar, mooy da ngaa war a voter ay loi, budget Sénégal bi, dépense Sénégal, ku ne xam ne mooy priorité ci lépp.
Tout à fait.
Bala nga ne naam ña ne fa, moo tax ñu maye. Mais bi ñu gisee ren ni situation bi demee, dañu taxañ votu budget yi, def ko benn yoon. Léegi budget yi jàll na. Léegi fi ñu toll nii, yaa Moussa, voter ay loi kese moo des. Amatul voter budget, amul leneen, ay loi kese la ñuy voter. Loi bi ndax day dem ci nag, day dem ci nit, day dem ci, mais en tout cas ay loi la ñuy voter. Comme gis nañ ne léegi voter loi jot nañu ne jóg jot na, mais bu amoon yeneen urgence yu taxaw, jaroon noonu nañu toog di xaar ak di communiquer, di leen wan ne ñun ba léegi mbir mi ñu ngi ko soxla. Parce que ñun depuis le 24 mai defoon nañ benn mémorandum, defaat ci loi bi, fàttalilaat ko président de la République, ñu yónnee ko ko mu defal ñu décharge, yónnee premier ministre Ousmane Sonko mu defal ñu décharge. Mais yooyu yëpp taxul ñu wax ne loi bi la ñu bëgg mu jàll, parce que xamoon nañ ne amoon na ay contraintes.
Yéen a ngi doon muñ daal.
Waaw, ñu ngi doon muñ ak di xaar di leen jox, mais dañu gis ne instant bii dafa favorable pour loi bi jàll. Ndax lan? Vide am na, voté loi dong la ñuy def, defuñu leneen lu dul voté loi. Am na ñuy sàkku pour ñu dugal loi d'amnistie, am ñu sàkku loi buy dàq góor jigéen. Kon heure am la ñëw, heure am warul woon nekk problème. Lu tax? Parce que jàpp naa ne ñëpp d'accord woon nañ ci dañ ko war a teg ay daan. Situation moo posé woon problème. Situation bi mooy premièrement, Ousmane Sonko nekkul woon ci pouvoir. Deuxième, yorul majorité assemblée nationale. Troisième, budget yi jàllagul woon, yii jàll nañu. C'est-à-dire kon man gisuma fi benn urgence bu ñu def ba tax loi bi war a mën a am tuuti problème. Non, jàpp naa ne ci heure am la ñëw, te jàpp naa ne demande la boo xam ne askan wi ñoo ko defal seen bopp, def ay démonstration, wane ko ci ay rassemblement yu mag a mag a mag. Amuñ ci liñ bëgg, ñu toogoon di xaar, di yaakaar régime bu bees bi ñëw. Ba léegi yaakaar jeexul nag, ñi ngi am yaakaar ne dina jàll. Xëy na kay problème mu temps la ñuy wax, mais ñun ñi ngi am yaakaar ba léegi ne loi bi day jàll, parce que jàpp nañ ne peuple bi moo ko bëgg.
Ok, diggante démb ak tey, ginnaaw sortie bi, ndax am ngeen retour autorité yi, moo xam correspondance, moo xam déggante téléphone?
Déedéet, amuñu ko, ndax ñun bi ñu communiqué démb ak léegi, Liñ ci mën daal mooy gisante nañu ak président Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye depuis semaine bii ñu génn, mercredi passé. Te loolu dañ ko gis avant conférence de presse bi. Te gise boobu du muy motifu conférence de presse bi, déedéet. Ñun dañu yéene woon conférence de presse bi avant. Moom daf ñu woo ci diggante bi rek. Fekk dugaloon nañ fa lettre d'audience. Dugal nañ benn lettre d'audience présidence pour jox ko président de la République, ndax soxla woon nañu jël loi bi teg ci loxoom. Def nañu lettre d'audience fële primature ak premier ministre Ousmane Sonko pour jël loi bi teg ci loxoom. Parce que ñun proposition de loi gënaluñu.
Waaw, parce que boobu bëgg naa ñu ñëw ci. Mais d'abord seen gis ak El Malick. Yankhoba, boo ma mënee may poste bi, parce que maa ngi gis yaa ngi publier, wax ni président assemblée El Malick Ndiaye, ñun Ànd Sàmm Jikko Yi joxuñu ko loi pour mu dugal ko. Benn, du ñun ñoo war a jox loi bi El Malick. Ñaar, waxuñu jox leen loi bi Sonko. C'est dommage. Voilà, buñ dikkaatee ci kàddu yi nga yëkkati. Lii ginnaaw bi nga gisee ak El Malick la wala?
Waaw, ginnaaw bi ñu gisee ak El Malick.
Lan moo xew d'abord ci gise bi?
Voilà, dafa am ay vidéo yu viral ñu yónnee ma ko. Sunu mbokk mi Abdou Karim ne, wala boog en tout cas liñ ma wax ne moom la wax mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dañu dem dugali loi bi jox ko El Malick, mun leen dem leen joxi ko Sonko. Ah, loolu nag amul. Léegi nag loolu laa def noonu post.
Abdou Karim Xrum Xax.
Waaw.
Maanaam ci vidéo yi viral.
Waaw, yi viral yi.
Ngeen dégg mu wax
ñu ne ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jël loi bi dem yóbbul ko El Malick pour mu dugal ko. El Malick ne ñu dem leen joxi ko Sonko. C'est-à-dire lan ngay déggee ci wax ji? Ñaar mooy El Malick ñemewul loi bi, ñaareel bi ci des ñemewu koo def te Sonko waxul waaw. Ah, loolu laa déggee ci wax ji, parce que après commentaire bi loolu ci jublu, wane ne gars yi mënuñ fa def dara sans moom. Loolu nag wóoruma ndax gars yi danañ def dara sans Sonko, xaw ma, mais wax ji moom demeewul noonu. Ñun El Hadj Malick yóbbu luñ ko woon ab loi pour di ko dugal assemblée. Bu ñuy dugal loi bi duñ ko doxalee nii. Ñun projet de loi lañ gën a bëgg. El Malick dañ ko doon gisi en tant que président Assemblée nationale, nekk deuxième autorité ci réew mi, comme nin sàkkoo gis président, gis premier ministre pour waxtaan ak ñoom ci loi bi. Mais yaa Moussa, ñun duñu ay député, ñun mënuñoo dugal loi. C'est-à-dire ñun El Malick ci boppam sax, ñun bu ñu jëloon loi bi ñëw di ko dugal, daf ñu war a dàq ci biti, parce que amul lenn lu ñu may ñun ñu mën a taxaw naan ko El Malick loi kii ngi.
seen Prérogative.
C'est-à-dire kon wax boobu xel sax mënu ko nangu. Bon, gisi bi nu ko gisi, dañu dem di waxtaan ak moom en tant que koo xam ne yaa ngi assemblée, ñu soxla expérience ba mu fa jot a am. Ñaareel bi ci des, mu may ñu ay conseil. Ñetteel bi, bind nañu lettre d'audience ci Sonko te jàpp nañ ne ku ko jege la. Ñun biñ demee, ñun ñoo ko demandé ne ko soxla nañ nga def benn link, nga wax premier ministre soxla nañ audience.
Mu facilité.
Mu ne waaw, dinaa ko def. Ñu ne ko soxla nañ ko ci président, mu ne amul benn problème, su ma paree dinaa ci dox ay jéego. C'est-à-dire loolu ñun ñoo ko sàkku ci moom, parce que xam nañ ne du ñun ñooy jox El Malick, mais comme Alquran def ne watul buyuta min abwabiha, jaadu na dañu war a dem assemblée après. Mais ñu jaar ci El Malick waxtaan ak moom. Mu may ñu audience su 2 heures de temps, wax fa dëgg Yàlla, wax fa wax yu rafet. Jël engagement yu rëy, wane ne ñoom engagement bi ñu amoon avant ñuy falu. Mu ne ba léegi même engagement boobu la ñu am. Dëgg la, problème mu temps mën na am, mooy kañ la loi bi di dugg. Waaye amul lenn lu wàññeeku ci ñun yéene bi ñu amoon ci xeex bii ñuy def. Dugg sax ci yeneen i waxtaan yu bare bare yu sori yoo xam ne day wane ne mbir mi ñoom dañoo nangu ne lii luñ war a teg ay daan la. Loolu moom wane na ko ci jataay. Ñun nag nee nañ ko dugal nañ audience, parce que bu ñu sañoon Ousmane Sonko mi ko diggee woon ak président de la République, ñoom lañ koy teg seen loxo. Gis nga, bu nekkee projet de loi, kooku day jàll ni lettre ci poste. Ñun dañuy toog def nii suñuy loxo. Bu ko président demandé, bu ñëwee day jàll, parce que ñooy majorité Assemblée nationale. Suñ ko mënul am nag, ci la ñuy door a wuti député ca assemblée ba. Te su boobaa duñ dem ci El Malick. Dañuy dem seeti benn député ca assemblée ba. Te El Malick wax nañu lu mel noonu, nee na moom ay loi bi duggoon na fi, ñu boole ko, duggaat ñu boole ko. Ñun nekkoon ci boole ko ay loi. Yéen yéenay seet su dee groupe parlementaire bi fi nekk majoritaire, moom ngeen dem seeti président bi jox ko ko. Bu indee tamit, bu ñëwee dama ko yóbbu ci bureau ba ñu saytu ko, yóbbu ko plénière ñu saytu ko, bu waree jàll mu jàll. Su dee beneen député ngeen taamu, moo xam ci opposition la nekk, moo xam fu mu nekk, su ngeen ko joxee, bu indee tamit c'est la même chose laa koy def. Li ma war mooy ma jël ko jébbal ko bureau bi, ñoom ñu saytu loi bi, li ci règle yi wax ñu saytu ko, bu paree ñu jàllale plénière, buy jàll mu jàll. Amuñ ci Benn problème. Mais ñun nag ñu ne ko mais du tere ñu jaar fan war a jaar, parce que Sonko mënu laa dig ne la bu ma faloo naa ko def. Mu falu dégg la nga wër ci ginnaaw jox ko keneen. Non, jox ko ko ba pare.
Loolee li logique. Alors bëgg naa ñëw d'abord loi gi fi nekk gum par rapport ak mbirum góor jigéen. Mais ci seen ndaje bi démb, dañu gis ay absence.